Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak fitna gi yeewooti ci wàllu politique ci Médina. Démb meeting bu Benno Bokk Yaakaar doon fi amal, farando yu Bamba Fall ci xibaar ak yu Cheikh Tidiane Ba jàppante ba jóori xeer ba dañu mujj rawale responsable yi ci fànn wooyu. Wàllu xibaar bokk na ci ñaareelu fanu grève liggéeykat yu Sen'Eau. Intersyndical bi bég ci ni seeni naatango ànde ci grève bi démb, ñu ne daanaka 100 jël 80 yu tegal. Leneen lu nu ñaawlu mooy lanu gisul ñu ne ci xarkanamuk kilifteefal kër gi di Sen'Eau lu jëm ci wàllu bëgg-bëggu ko négocier ak ñoom ak yeneen. Grève de la faim di xiifal bu ñu daal liggéey jamono Sotrac SIAS ama Sénégal doon amal, waaye xiifal boobee ñaar ci ñoom rawale nañ leen hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Mbootaayu ñu yëngu ci wàllu secteur industriel agroalimentaire ci Touba ne lu jëm ci wàllu diw gi, njëg li mun na wàññiku mu fekk rek état sàkku ci Sonacos li nga xamante ni mooy la ëpp ca la mu defar ci diw ca mu koy jaay à la chaîne, mu daal di ko génne. Ci technique bi Lamine Sow. Wàllu politique ak meeting bu Benno Bokk Yaakaar démb ci Médina ak na mu mujjee ci wàllu li nga xamante ni mooy xiiroo ki ngaayo. Lamine, Mamadou Ly la ñuy àndal. Maa ngi la gis ngay wër conducteur bi, waaye Mamadou Ly moom moo nekkoon ci meeting bi. Kon moom Mamadou Ly ci wàllu compte rendu, bu fekkee ni teewul Lamine, voilà mu ngoog. Kon ñu daal di ngeen baal ñu bokk yi, meeting coalition Benno Bokk Yaakaar ca Médina, lamb ju tas démb, ay xeer ak i xiiroo ngaayoo diggante waa Bamba Fall ak waa Cheikh Tidiane Ba. Nit liggéey ak Mamadou Ly.
Ay chaise yu tojate. Sànnante ay coup de poing moo amoon diggante militant Bamba Fall ak Cheikh Ba. Médina daa di dundaat fitna, farando ñaar ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar mujjee yàq meeting bi. Ministre Alioune Ndoye di leen woo ci dal.
Nanguwuma jóge fii di fi bàyyi yenn yi parce que yéen benn ngeen. Dakar Plateau laa dëkk, fii di Médina. Fukki penc ak ñaar yi ñoo ko séddoo. Juróom benn ne fi, juróom ne nekk fële. Maa ngi doon wax léegi léegi bu ñu naan sénégalais d'origine, ñu nag yéen a ko séddoo. Lañ leen sas mooy ngeen bokk ndey bokk baay, dem jëli ndam li. Dañu ne xool leen li ñu bind: Manko jëli ndam li, Bennoo jëli ndam li. Loolu la ñu wax, waxuñu leneen. Kon Yàlla ñu Yàlla jàppale.
Meeting bi mujjee ci ab scène de western, kurpeñ yi doon bàyyeeko fu nekk. Rue 6 mujjee soppi xar kanam, lépp nekkoon ci diggante militant Bamba Fall yi ak Cheikh Baye.
Mamadou, jërëjëf. Élection yi nga xamante nag moo waral coow li lépp, muy dimanche 31 ci weeru sulet 2022 ngir tànn député yi demal askan wi ci Assemblée nationale. Lu yees ayu bés, daanaka 5 fan des ca. Société civile bu Sénégal ñoom la ñu bëgg mooy askan wi dem jëli na mu gën a takkoo seeni carte ngir woote, ndax nag lu coow li bari bari, ku amul carte doo mën a def sa tànneef bu keroog gi dimanche 31 ci weeru sulet 2022. Ña nga woon ci diwaanu Njaareem, campagne bi ngir askan wi ak ñaaxe gi ci fànn woowee. Leerali soxna Alimatu Sarr.
Matatul semaine ñu amal élection législative yi, électeurs yi ñu leen di woo ñu dem jëli seeni carte. Ab caravane collectif bu organisation société civile jëm ci wàllum élection yi amal ko, mu laal lekk 700 personnes fii ci Diourbel, ci kàddub seen point focal.
Lu wundu campagne boobu nag mooy que élection yi kat dimanche bii di ñëw lay am. Ñuy wax nag ñi nga xam ne jëlee gu ñu woon seen carte, ñu dem jëli seen carte, parce que mënoo voté te yoroo carte. Ci caravane bi nag wër nañ dëkk bi, carte yu gën a mag ci Diourbel, wër nañ marché Ndoumbé Diop, dem nañ aussi ci daral bi. Ñu ngi koy xayma ci 500 ba 700 nit yi nga xam ne war nañ leen touché tey ci caravane bi.
Ngir yile élection jaar ci yoon, collectif bi daal di nañ ci porox ndoll daal di woo askan wi ci ab dal ca bésub wot ba.
Boo demee voté ba pare, demal ñibbi sa kër, moo gën ngay toog foofu di rumbulement, di indi wax, di indi leneen. Ñu wax leen rek ñu ngi ñaan ku nekk que ni xam ne voté benn bis la, te su vote bi jeexee ñun Sénégal yi ñoo fi des. Kon jarul tojante ay bopp, jarul xuloo, jarul xeex. Ci loolu daal la leen collectif des organisations de la société civile di woo nit ñi.
Région bu Diourbel am na lu ëpp 120 000 électeurs, ñu daal di koy tasaare ci 12 commune. Ci noonu 65 % yi ñu ngi rek ci biir département bu Diourbel. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Alimatu. RFM, 8 waxtu tegal 5 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu waxtaanee intersyndical liggéeykat yu Sen'Eau, di kër ak ndox gi Sénégal. Ñoom grève 2 fan la ñu sumb, tàmbali ko démb, dañ koy wéyal ba tey jii, ndax dañoo gisul ba fii ñu ne pas-pasu direction générale bi ngir waxtaan diggam ak ñoom lu jëm ci grève démb beeg sumbin wi. Rafetlu nanu ko ndax jàpp nañ ni 100 yu jël 85 ci ñi amee contrat déterminé CDI daal dinañu ànd ci boobeep grève, donte doon nañ leen xoqatal ak tiital ci seeni kàddu, ñoom intersyndical bu Sen'Eau. Gréviste yeneen waaye ci wàllu xiifal bi yoon ñu daal liggéey jamono Sotrac, SIAS ak AMA Sénégal. Ñaar ci ñooñee doon xiifal nag rawale nañ leen hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Ñoom ñooñee di liggéeykat yi woon yu Sotrac, SIAS ak AMA Sénégal. Ñu fàttali ni 12 ci milliards la ñu toppee boobaak léegi nguuru Sénégal ne ay ndàmpaay. Nee nañu it lii di grève bi dañu koy wéyal. Ñu teewlu Maguette Sow ci wàllu reportage.
Ñaar ci employé Sotrac, SIAS ak Ama Sénégal ya woon sapeur pompier yi yóbbu nañ leen l'hôpital ginnaaw ba ñu amalee ab xiifa. Liggéeykatu Sotrac, SIAS ak Ama Sénégal ya woon di amal ab xiifal àllarba bi ñu weesu ba tey, ñoom ñooñu di laaj nguurug Sénégal mu fay leen 10 milliards ak 3 yim leen yoreel. Madani Sy membre la ci collectif boobu.
Waaw, li ñu fi dajale mooy que gis ngeen travailleurs yi ñu ngi ci biir jàkka ji. Tey am nañu ñaari camarades yoo xam ne nii sapeur pompier évacué na leen parce que dem nañu ba mënatuñu, parce que bu liggéeykat demee ba def grève de la faim, c'est parce que amatul issue. Et je pense que tey dañoo nekk si dans un état de droit. Donc bu ñu xaymaa bor bi, c'est presque 13 milliards. L'état doit à Ama Sénégal 2 milliards 700 millions, bu dee SIAS 1 milliard 500 millions et bu dee Sotrac 9 milliards.
UCG ñëw jàppale seen naataango yi.
Solidarité ouvrière la ñuy wax, parce que Ama mooy jur UCG, mooy jur Entente Dakar. Donc ñoom bi ñu wàccee seen liggéey ci la ñuy ñëw. Donc bu ñu gisee seen i naataango nekk ci ay jafe-jafe, dañuy ñëw porter ay brassard rouge pour soutenir suñu camarades yi nekk Sotrac, yi nekk SIAS ak Ama Sénégal.
Benn kilifa bu bàyyeekoo ci nguur gi ñëwul nemmeeku si leen bu ñu sukkandikoo ci Madani Si, waaye terewul ñoom ñooñu ne duñu bàyyi seen grève bile tànk amuñu li ñu bëgg.
Amul benn autorité bu ñëw parce que bon, prétexte bi lenn kese la, mooy que ci campagne électorale lañ nekk. Mais lu ñu nekk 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 ci campagne électorale, daf ci am ay liggéeykat yoo xam ne seen i kër tas na. C'est une grève illimitée. Lu ñu war tey mooy fexe ba gérer ce qu'on appelle la solidarité ouvrière.
120 ñëw yokk ci 12 yi nekkoon di amal ab xiifal àllarba be ñu weesu ba tey. Liggéeykatu Sotrac, SIAS ak Ama Sénégal yawoon ne dinañu dem ba jeex.
Jërëjëf soxna Maguette. Ñu dem ba Saint-Louis, commune bu Gandon ak 13 village yu Médina Sall yu taxaw ngir ñàkkam ndox, ñàkkam courant ak wàllu jumtukaayam paju. Loolee ne tolluwaay bu nu sañoon ñu ne kilifa yi daal di ko dakkal na mu gën a gaawee. Leeral yi Ousseynou Diop.
13 ci ay village lañ, rawatina dëkk yi nga xamante ñoo nekk ci Médina Sall. Jamono gi nag li leen gën a naqar yi bokk na ci ñàkkum ndox, ñàkkum courant ak jafe-jafe yi nga xamante ni am nañ ko ci wàllu wér-gu-yaram. Jibi Sall dëkk ci Médina Sall.
Commune Gandon, zone Jéeri, 13 villages la. Benn village amu fi ndox, benn village amu fi courant. Touba Guène mi ngi nii sunu wet.
Ci seen i kàddu, ngir ñu mën a génn sax jamono jile ak taw bi lu jafe lay doon, tax ñu daal yëkkati kàddu jëmale ko ci nguur gi. Njawar Sall wax seen i kàddu.
Même pas des médicaments pour soigner nos.
Fii moom ngir nga faju sax da ngay am jafe-jafe. Ñu ci bare ci jigéen ñi, bu fekkee ni dañu toll ci waxtu yimbi, dañuy dugg si ay charrette ak lu ni mel.
C'est inadmissible.
Ñoom nee nañu dëkk yi jafe-jafe yu mag la ñuy dund jamono jile. Yenn ci dëkk yi nag 3 kilomètre moo dox seen diggante ak courant bi. Ñu ni nag loolee la ñu bëgg ñu saafara ko ci na mu gën a gaaw.
Na ngeen ko des kay defar. Courant bi 3 kilomètres moo fi des. Dëkk yëpp am kii, dëkku diine bu mel na Mirina Sall amul courant, amul ndox, yoon wi.
Médina Sall nag ñoom ndaw ñi ñoo génnoon wane seen naqar ci marché boo xamante ne amal nañ ko fii nag. Daal dañuy wax nguur gi nii lu jëm seen ay jafe-jafe, bu fekkee ni saafara wuñ ko, jarul sax ñuy ñëw ci dëkk bi di fi amal campagne électorale bi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. Ñu waxtaane koom-koom diwaanu Touba ak regroupement di mbootaayu ñu yëngu ci wàllu industrie ak agroalimentaire gu diwaan ga xasiyaat. La ñu bëgg ci kilifa yu Sénégal mooy ñu jàppale bu baax unité industrielle yi ci it lu jëm ci wàllug diw gi ak it lu mën a indi wàññite njëg li. Ñoom dañoo gis ne benn yoon rek ci am, mooy état bi sàkku ci Sonacos ci boppam mu daal di libéré li nga xamante ni ëpp na ci wàllum production ñeel ko ca mu koy jaay à la chaîne. Ñu dem Touba fekki Pape Balla Gueye.
Seen liggéey daanaka dafa taxaw, tax na ñi nga xamante ne ñooy regroupement acteur secteur industriel agroalimentaire bu Touba di daal di woote wàllu ak jafe-jafe gi ñu am ngir daal di mën a am gerte goo xam ne daañu ci mën a liggéey. Tax na njiital Rasiaat bi di Ousmane Diakhaté di woo nguur gi ngir mu daal di leen di gën a taxawu, rawatina unité industrielle yi lée.
État du Sénégal daf ñoo jàppalewut, ndax booy lire PSE, état daf ñoo diggoon ni unité de transformation artisanale yi defar diwlin dina leen jàppale, ñoŋal seen liggéey ba kenn ku nekk ba liggéey bi ñuy liggéey gën a ñoŋ, ñu mën a créer emploi, te li ñuy liggéey muy diw gi ak raakal ji, Sénégal jariñoo ko. Li ci topp mooy tamit fii ma toll nag yoo xam jën ku ne gis na ni diwlin li muy jar seer na ba jéggi dayee, ki nga xam ne aliment bétail seer na, amul sax far.
Ci.
Ci beneen wàll, mu ngi joxoñ baaraamu tuuma libéralisation marché bi nga xam ne daanaka Chinois yi dañ ciy def lu leen neex. Tax na Ousmane Diakhaté di woo ñi nga xam ne ñooy waa Sonacos, ñoom itam ñu daal di amal lëkkaloo goo xamante ne gu gën a mucc ayib lay doon ngir fexe askan wi mën a noppalu ci dund gu seer gi, rawatina diwlin gile.
État du Sénégal war na obligé Sonacos bi nga xamante ne ni tey moo fi am gerte, génne gerte googu, ñun ñu mën koo liggéey gis ci suñu bopp. Ndax Sonacos, campagne bii passé, état du Sénégal jàppale na ko mu am 35 milliards, jënd ci lu mat 130 000 tonnes gerte. Te gerte googu, fii may wax ak yéen, mi ngi ci seen magasin yi ñu denc. Amuñ ci benn pexe ndax amuñu ay usines yu ko mën a liggéey. Pexe buñ ci am mooy jaay ko Chinois yi wala ñu bàyyi ko fa mu yàqu.
Rasiat am capacité liggéey ci wàllum gerte gi 1000 tonnes bés bu nekk, mën a créer ay emploi daanaka 8000 direct, indirect. Tax na nag ñuy dellu di woo nguur gi ngir mu daal di gën a taxaw seen i mbëbët, fexe ñu daal di mën a sauver secteur bi nga xamante ne foo laal day metti. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Pape Balla, jërëjëf. Ñu del si Ndakaaru, waxtaanee dem ak dikk bi ñeel askan wi di wàllu transport public ak mbébét yu am solo ci état Sénégal am. BRT bi ca la, TER bi naka noonu. Xaaj bu njëkk bi 2 milliards ak fukk dem na ca. Démb lañ ci doon amal audience publique, waxtaan wu yaa ba ci askan bi yëpp ngir waxtaanee njeexite ñeel yooyu projet ci wàllu environnement ak askan wi nekk na ku dundinam. Njiital CETUD lañ ci àndal ci leeral, directeur général bi Thierno Birahim Aw ak Aminata Seck.
Projet yi fi mu toll nii, région de Dakar, luñ ciy def rek lu jëm ci tali wala saxaar, assainissement bi dafa nekk luy am doole ci biir loolu. Projet bi ñu doon présenté tey, comme BRT bi nu mu ko defee, xam ngeen ne def nañ ci 40 kilomètres de réseau d'assainissement neuf, te taw yi jot am wane na ne mën nañ am yaakaar ne problème mu assainissement bi ci couloir bi ak gox-goxaan yi sës couloir bi sax dinañ ko régler. Foofu noonu tamit yaakaar boobu la ñuy dundal ci projet bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee tey di restructuration réseau bi. Dafay ànd ak éclairage, ànd ak assainissement, parce que du ñu ñëw tabax tali noonu rek dugal ci bus yi mu dem. Bu boobaa day am lu ci soxla bus yi. Faaw ñu defar tali yoo xam ne nii attan na ko, am espace boo xam ne mën na ci daw, mais balaa muy mën daw tamit day fekk bu tawee taw bi bañ koo gàllankoor. Ci noonu la ñuy liggéeyee. Donc projet bi tamit day am volet assainissement boo xam ne dinañ ci ànd ak gouvernement bi ak partenaire technique financier yi, boole ci tamit communes yi. Liggéey bi nga xam ne nii moom la ñu war a indi ci assainissement bi, ñu def ko ci.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ak Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi lay fay, Laaj Assane.
Bisimilah.
Nu dooree ak wàllu beach soccer. Ñoom nag dañoo ñibbisi ci Sénégal ngir waajal seen diggante ak waa Cameroun jëm si éliminatoire Coupe d'Afrique Mozambique 2022. Loola gannaaw ci ba nu dooree ca Cameroun équipe bu Cameroun booba 6 9 bal ci 1. Loola tax na ba ñu am yaakaar ni mënees na noo jàll ci pàcc bi des ci qualification yi, waaye entraîneur ba ne nan def ndànk ndax naagu bokkut ci li leen war. Mamadou Diallo lii la dénk Soda Thiam.
Pour man, amul benn match bu facile, match yëpp ñoo metti. Sport, c'est des détails moo koy gagné. Après nag, pour yombal sa match mooy day tey dépendre ban état esprit nga yor, ban mentalité nga yor pour jouer match bi. Donc bi ñëwee contre Cameroun, dafa nekk équipe boo xam ne xamuñu Cameroun, mais ku gis Cameroun xam ne ay joueurs yu am doole la ñu am, joueurs yu costaud la ñuy am. Donc li ma njëkk a wax xale yi mooy équipe boo xamul, bul ko bàyyi mu jouer. Donc li ñu def mooy bi ñu démarré match bi rek, dañuy yéeg seen kaw dès au début, dañuy yéeg seen kaw, pressing leen seen kaw. Après essayer di leen fatiguer ba 3, 4, 5 minutes yi ñu jot a dugal. Après ñu demaat encore, dugalaat encore deuxième mi-temps bi. Premier mi-temps bi, premier mi-temps bi noonu lañ joué. Deuxième mi-temps bi aussi tamit ñu ñëwaat noonu aussi tamit ba troisième mi-temps bi. Après ñu commencé casser jeu bi. C'est normal parce que équipe la boo xam ne kenn xamu ko. Boo ko xamul nag, foog nga yéeg seen kaw. Donc ñun noonu lañ préparé équipe bi et li ñu def noonu, Yàlla def aussi tamit mu réussir aussi. Am nañ match retour bu ñuy war a jouer, mais comme ni ñuy waxee, malgré que gagné nañ 9-1, mais pour man li 9-1 yooyu nañ ko fàtte, xam ne ñoo Cameroun 0-0 la ñu def. Donc lu tax ma ne la 0-0 la ñu def, que mooy match prochain, que mooy 0-0 bi ñu def mooy match prochain, que mooy nañu ñëw seen kaw. Bu ñu ñëwee fii di jouer ñun léegi, nañu jàpp ne gagné wu guñu leen, parce que aussi tamit football ay détails moo koy gagné.
Nen nag yu sew sewaan yooye ñi war a def ci Pastef ngir mën a am ca ndam. Footballu jigéen ñi ca Europe, Coupe d'Europe bi, ña nga ca demi-finale yi. Tey jii ci ngoon, Angleterre mi dalal xew mi moo dee daje ak équipe bu Suède. Waa Suède yi nag dañoo xoddi ko démb ca bala noo lakkale, ndax dañoo def conférence de presse, daje taskatu xabaar ya.
Yëkki seen kàddu yàq lu mel ni xamee ñoo yore VAR ba, ndax dañoo gis ne yëf yi dafa am kumba am ndey ak kumba amut ndey, te ne buggunu bukki bi matt yeneen équipe bi doon jongante ak Angleterre matt leen ñoom. Moo tax ñu teel yëkki seen kàddu, sàkk te ñoo yore VAR bi tey ci ngoon ñu tëddee njaaxaanaay ngir ñu jongante ak waa Angleterre tucc leen. Angleterre nag bu mu tàmbalee xew mi ba léegi, képp ku mu dajanteel rek wulli na la jàll ci pàcc ba des ci jongante bi. Ñu waxtaanee lu jëm si wàllu njaayum joueur yi ngir jeexal. Ajasan xale Sénégal bi wala xale sénégalo français bi di Sékou Mara, moom jaay nañ ko ca Southampton. 19 at la am, xale la buy doon football ca Bordeaux. Mu ni nag dañu ko daal di jaay foofa, mu xaatim fa contrat 5 at. Lañu ko jox ci koom mat na lu toll ci 11 million ci xaalisu euro, am ci 2 millions yoo xam ne ko tegal ngir buuñaa ko bu fekkee ni def na fa ay jaloore. Moom nag attaquant la boo xam ne daal am nañu ci njort ci bu rafet ci moom ni fii léegi at yi di ñëw dina bokk ci ñiy lëmbe jamono.
Alaaji ko Aliou Cissé bàyyi xel.
Ah, Aliou Cissé moom itam dinañ waxtaan ci ay mbiram boori midi. Waaw.
Incha Allah.
Barkàlla.
Kon moom comme yow football bi wees na ci yow, ñu fexee daal di entraîner rek Golbert.
Man kay alaaj dama bëgg.
Golbert Junior.
Carte agent de joueur laa war fi mu toll nii.
Jërëjëf Malal.
Rajo Askan Wi.
Malal Junior Diagne, ñu xajal soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Artiste bi di Baba Maal moo nekkoon ganu San Diego nekk ci États-Unis bi ñuy amal lancement saison 2 film bu siiw bile di Black Panther, di film yoo xamante ni studio Marvel ñoo ko defar, di wane nag ab Afrique virtuelle boo xamante ni day xeexe ngir ñu nangul ko aadaam ak ay valeur am. Réalisateur film bi Ryan Coogler ba mu jëlee kaddu nag rafetlu bokku Baba Maal ci film bi li. Ci wàllam nag, président Macky Sall def na ab tweet ngir féliciter artiste bi ni dafa sagal lu raw Sénégal, Afrique yépp la siggil. Ñu déglu benn pàcc ci prestation Baba Maal ca San Diego.
Sidi Gassiri Demba Toro do Sidi Gassiri Demba Toro do.
Bindkat bi di Mame Famewo Camara génne na juróom-ñaareelu téereem, tuddee ko benn bi Islam en Afrique, beneen bi di Au-delà du confinement. Ci ñaari pièces théâtrales yooyu nag, bindkat bi di dikkaat ci l'islam nu ñu koy defee fii ci Afrique, beneen bi nag muy dikkaat ci sénégalais yi nu ñu jàmmarloo ak mbas mi di coronavirus. Ñu ànd ceeg Aminata Ba.
Ci bile ouvrage Islam en Afrique suivi de Au-delà du confinement, ki ko daal di xaatim di fësal ab pièce théâtrale ci ni ñuy jëfee l'islam ci Afrique noire, waaye itam dialogue islamo-chrétien. Mame Fameo Camara.
Maa ngi ci expliquer naka la islam noir di fonctionner, naka la ñuy pratiquer suñu religion ñun nit ñu ñuul ñi. Man dama def remarque boo xam ne dama gis ni que Afrique noire seen islam, islam bu tolérant la, ba pare islam progressiste la. Loolu lay wax ci livre bi. Ba pare gis naa ne que tamit dafa am dialogue islamo-chrétien bu am Sénégal, te loolu yépp c'est parce que islam bi ñuy pratiquer suñu dëkk, c'est un islam macha Allah tolérant.
Bile bindkat daal di ñëwaat ci itam ni couple yi doon dundee ci jamonoy mbas mi di Covid 19.
Dama gis ni que famille yi am na ay góor yoo xam ne daawuñu toog seen kër. Les confinement bi ba mu amee, dañu obligé di toog seen kër tout le temps, tout le temps. Loolu donc man pour man remarque la bu ma defoon. Ak par exemple ñoo xam ne dañuy naan sàngara te baar yi confinement bi dañ ko doon tëj, léegi nag duñu xam nu ñuy def, il fallait que ñu débrouiller pour am seen alcool.
Moom nag mu bëgg bind ci bu mu nekkee gone ba léegi. Taskatu xibaar bi di xool ci lépp lu ko wër ngir daal di ci sukkandiku ba mën a bind.
Maa ngi commencé bind bi ma nekkee xale, dama doon yore ay agenda lu may bindantu. Dama bëgg lecture, nature bi daf may inspiré, sama vécu aussi, société bi tam daf may inspiré. Di gëstu comme que journaliste la, daf may yombal affaire bi parce que damay nekk di xam liy xew ci dëkk bi.
L'islam en Afrique suivi de Au-delà du confinement nekk nag juróom-ñaareelu ouvrage am. Bindkat bi daal di bëgg nag génne yeneen i œuvre.
Jërëjëf Aminata Ba, jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu, dig daje ba ëllëg ak jàmm.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kuy xalam di ca jaay yu baax ke ba yaay borom ndaanaan lu mag ji wax wax juré joojee di Youssou Ndour, moom la L'Observateur xëy baaxee xëtamu njëkk. Youssou Ndour la grande interview, noonee la yéenekaay bi tuddee waxtaan wu yaatu mi def ak artiste bi. Ma ngay leeral ca waxtaan wu moom Youssou Ndour li tax mu absenté ci campagne électorale bi, féddali fa jàpp ak njàppaleem jëme ci président Macky Sall, raay yi ñu ko fi jox bu yàggul, ab musigam ba ci li ñu ko gis keroog ca ndajem CAF Awards ba woon ca Maroc yii ak yeneen. Youssou Ndour leeral na ci Yu bari ci L'Observateur nee na li tax ba kenn gisu ko ci campagne bi moo di bi campagne bi tàmbali da ko fekkoon ak yeneen engagement. Dafa engagé woon ay contrat yu ko yóbbu woon ci tournée internationale, te loolee tàmbaliwul tey, ne novembre ba léegi ma nga ca. Bi ko waa L'Observateur laajee nu mu gisee campagne bi, ci tontom moom Youssou Ndour dem na ba cay wax ne su gisee Aminata Touré, tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar, ak ree ju neex jee kanam gu belli gi, am xelam dafay dal. Ñu dali ci xët mu njëkk Vox Populi, gis ko fa moom borom ree ju neex jee kanam gu belli gi di Aminata Touré. Journal bi dañuy yeggee ay kàddu yu mu yëkkati démb ca Ngeexoox jëm ci rafetlu dignité ak njàmbaar gi jigéeni réew mi di wane. Terewul ñoom jigéeni réew mi, anki dina kay xëy na seetlu ci xëtamu njëkk ne dañu leen a gannaawal bu baax a baax ci élection législative yi. Li tax mu ne mooy ci tête de liste nationale yi am ci législative yi, ñaar rekk ñoo ci di ay jigéen. Ci 238 liste départementale it, ñaar rekk ñoo ci di ay jigéen. Fa ñu leen fulaal akës néew ñoom soxna yi ci élection législative yi, anki dina kay nee nañu moo di ca Géejawaay, ca Tëngéej ak ca Kër Massar. Sargal gi waa Benno Bokk Yaakaar doon def démb ca Médina, la Sénégal mi ngi ñuy xibaar ne ci ay xeexoo ci la mujjee. Mitingu Benno Bokk Yaakaar la woon bu ñu tuddee woon sargal Seydou Gueye, waaye farandoy Bamba Fall yeek farando yu Cheikh Bay ñoo fa doon raak lu rëy ci kanamu Alioune Ndoye, tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci département bu Ndakaaru. Source waa nañu moo ne woon meeting bu mag bu njëkk gi Bamba Fall ak Seydou Gueye ak Cheikh Ba àndoon doon ko defal candidat Alioune Ndoye, waaye yëfee ci fitna ci la mujj, ay xeexoo ki saagante ki dóorantey kurpañ. L'Observateur dolli ñu ci ne meeting bi waa Benno Bokk Yaakaar doon def ci Médina ci ak lajj ci la mujj. Candidat beneen bu Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba, Direct News mi ngi ñuy baaxee ab campagne am tëddee ci diggante ajjuma, samedi ak dimanche. Journal bi nañu lu toj la Amadou Ba campagne ci week-end bi, ne gis nañu ko ca Masalikul Jinaan mu fa doon sàkku ji ñaan, gis nañu ko ca Parcelles Assainies, gis ko ca Mermoz, ma nga woon ca Kokki, demoon ne ca diwaanu Ndar ngir doon jàppale ji ministre Mansour Faye. Moom ministre de la République ba woon di Amadou Ba mi ngi rafetlu ci xët mu njëkk Direct News teeru bu rëy bi ko Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni ak waa këram teeru ba mu fa demee. La ko yóbbu woon ca Kokki, Direct News nee nañu moo di joyanti njuumte goo xam ne délégation bu Benno Bokk Yaakaar bi def nañu ko ba ñu fa demee, ndax dañoo dem ba Kokki te jotuñoo yegg ca daara ya. Omar Sy, tête de liste suppléant bu Yewwi Askan Wi, ñu gisul fenn, dégguñu ko fenn, mi ngi nii ci Les Échos, ma nga fay leeral ca la mu nekk. Omar Sy nee na ma nga ca Linguère di fa baatar campagne. Xëy na nag mënuta mbooloo mu bari mu mel ni muy topp Ousmane Sonko, ndax loolee Ousmane Sonko rek la ko Yàlla may. Ousmane Sonko ak li mu foxoon ñenn ci opposition bi ba taxoon ñu bari ci ñoom bëggoon a xaar suuf si dugg ci réew mi quotidien nee nañu Ousmane Sonko waxaat na wax ja, boole ko kit di njaay cekkee waa Aar Sénégal ak compagnie. Vox Populi yeggee ñu li Ousmane Sonko waxaat ak na mu ko waxee. Sonko nee na li ma wax am na ñu ko bëggut a dégg, waaye mooy dëgg. Nañu muñ rek, ndax opposition boo xam ne duñu ko dégg mukk mu wax jëme ci Macky Sall, guddeeg bëccëg ci Ousmane Sonko la ñuy xëy, ca la ñuy yend, ñooñee ay opposants yu opposition bi lañ leen mën a tuddee. Waa Benno Bokk Yaakaar ak ni seen campagne bi tëddee ci élection législative yi, Walf Quotidien am na ci jaaxle. Jaaxle gi mooy ñi baaxoo di défendre Macky Sall, ñépp xam leen ci, te jamono ji kenn déggu leen fenn. Seen patt googee moo jaaxal journalu Front de Terre bi. Ñu teere ji guy mbind ànd ak Source A, xooli fa naqaru xol wi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Matilay amee ci Macky Sall. Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Matilay doom la ci radiyallahu taala anhu Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke mi ne woon juróom-ñaareelu xalifa général des mourides. Samad Matilay Mbàkke nee na Macky Sall sàmmul kóllëre bi Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke wàccub liggéey ci la leen Macky Sall fàtte. Mu ne bi fi sëriñ bi di nekk, lu Macky Sall masaana bëgg dama ciy taxaw, dem ci ba jeex, dox ci wax ci ngir lijjantil ko ko. Lu nekk dégg naa ko, ndax moom Macky Sall tolloon na jamono joo xam ne kenn bëggu ko woon a gis ci Touba, lu nekk laa ca daj, waaye moom Macky Sall doxalul kóllëre diggam ak njabootug Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar gi. Mary Teuw Niane, un opposant au pouvoir, Bés Bi Le Jour moo ko bind ba di ñu xibaar ne Mary Teuw Niane delloo na seeni borom poste PCA bu Petrosen bi ñu ko joxoon. Sàkku ne ci askan wi ñu wooteel waaye Yewwi Askan Wi. Tribune gis ne moom Mary Teuw Niane fa mu taxawoon ci xeex troisième mandat bu Macky Sall fa la taxaw ba tey. Tey jii mooy ñaareelu fan bu gerew bi nga xam ne intersyndical gi jaboote liggéeykat ca seen o ñoo nga ca. Le Quotidien bind ne gerew bi doxul, ñi ko sumb lañ ci doon wut amuñu ko ca, ndax am na ñetti syndicat yu nekk ca seen o yu àndul ci gerew bi. Li ñu doon ragal ci gerew bi mu di am ndox ñàkk, Le Quotidien nee nañu direction bu seen o nee nañu am ndox du ñàkk. Ki ñàkk bakkanam ndaxum ndox mi ngi ci Vox Populi. Yéenekaay bi nañu ci kunun benn père de famille moo fa doon ngaccim ndox ba far ñàkk bakkanam. Groupe électrogène bu mu doon manipuler moo ko maas mu faatu.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm, di ko sant, ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar waa Benno Bokk Yaakaar yu Médina yi seeni noon di ree ba taqaajoo, ndax ñoom Benno gi nu woote tasaaroo la mujjee seen biir démb ci meeting boo xamante ni waa Bamba Fall ci xibaar ak waa Cheikh Tidiane Ba ñoo fa doon jorante xeer ba yëf ya mujj daal di mel ni lamb ju tas. Wàllu xibaar bokkoon na ci ñaareelu fanu grève bu waa Sen'Eau tey jii ñu koy wéyal ginnaaw bi ñu ko sumbee démb, di sàkku yokkute ci payoor ku nekkin. Dañoo gis ne nag seeni kilifa wane wuñu benn bëgg-bëggu waxtaan ak ñoom. Grève bi rafetlu nañu ko ci lu safaanoog lu kilifay kër gi wax. Ñoom dañoo jàpp ne am nañu ca ndam, ndax 100 yu jël 85 ci ñi fa amee CDI Daal dinañu ànd ci ndigalal syndicat bi. Xiifal bu ñu daal liggéey jamono Sotrac, SIAS ak Ama Sénégal doon amal, ñaar ci ñoom nag ñu rawale leen hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Terewul dinañu wéyal xeex bi ba jot ci 12 te 13 milliards yi nuy toppee boobaak léegi ne ndàmpaay ñu ne nguur gu Sénégal. Ci Lamine Sow moo nekkoon ci technique bi, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, ak Yacine Pouye mi ci digital gi ak yéen ñu doon teewlu xibaar si. Ci kanam tuuti, pencu ndaw réew mi dina ci ànd, mbokk yi, ak professeur Yaay Niang, professeur agrégé la ci wàllu droit public ca UGB, université ba ca Sanaar ca ndax monsieur Mamadou Seck, expert électoral.